L'Airly TV, la lumière du Coran et de la Sunna. Abonnez-vous.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى وتبارك، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، واحفظنا بركنك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا، ولا تهلكنا وأنت الرجاء. Delsiwaat nañ ci min naba'il mursalin, muy dundu yonent yi alayhimu salaam. Dars bi ñu génnee moo ngi nekkoon dundu yonent Yàlla Muusa ba Muusa génn àdduna. Waaye dundam jeexul, ndax dafa am ku mu yaroon, te kooku it day nekkaat ab yonent gannaaw Muusa ak Haarun. Kooku mooy Yusha ibn Nun, muy fukkeelu dars bi ak juróom-ñett. Yusha ibn Nun ibn Ifrahim ibn Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim alayhi salaam. Kon Yusha xaleb Muusa la, waaye mbokkam la, ndax Yusha ki ko jur mooy Ifrahim. Ifrahim moomu yonent Yàlla Yusuf moo ko jur. Yusuf xam ngeen ni Yaqub moo ko jur, Yaqub Ishaq, Ishaq Ibrahim. Mbokk yi, Yusha tudd nañ dundam ci qissatu Xadir ak Muusa, tudd nañ fa dundu Yusha. Alquran indiwul turam, waaye junj na jaar-jaaram ak istuwaaram. Sunna nag moo ñëw tudd turam. Alquran li muy nettali di wax ni wa id qaala Muusa li fataahu laa abrahu xatta abluga majmaa albahrayni aw amdiya xuqba. Fataahu foofu moom mooy Yusha. Borom bi ne Muusa dafa wax xalem bi mu àndaloon, bi Muusa di dem di seeti Xudar alayhi salaam, dafa am benn xale bu Muusa àndaloon, xale bu bëgg diine, bu bëgg jaamu Yàlla. Xale boobu mooy Yusha. Li sabab demu Muusa waxoon nañ ko ci dundu Xadir alayhi salaam.
Muusa dafa musa wax ni di waaraate ba ñu laaj ko kan moo ëpp xam-xam ci dëkk bi. Muusa delloo mbir yi ci boppam. Borom bi nag ne ko am naa jaam boo xam ni moo la raw. Muusa ne borom bi, sa jaam boobu nga xam ni moo ma raw, bëgg naa nga wax ma fu mu nekk, ma dem seeti ko ndax ma jàng ci moom. Loolu mooy xam-xam du doy. Féegi yaa ngi koy dégg te xamoo rek, bul am kersay dem jëli ko. Bul ni maam ak kii, bul ni duma moroomam, bul ni bokkuñu xeet. Fexeel nga dem jàng la mu yor. Soo jëlee la mu yor rawatu la ci matière boobu. Bi mu ko defee nag, Muusa ni borom bi, kooku fan la nekk? Borom bi ne ko, kooku ma lay wax ni moo la raw dey, soo ko bëggee gis da ngay jël ab jën, lakk ko ba mu ñor, gàddu jën bi topp tefes bi. Boo doxee ba jën bi dundaat, foofu jën bi dundee, boo xoolee da nga gis kama la wax ni moo la raw. Muusa alayhi salaam préparé ab jën, ñu lakk ko ba mu ñor, denc ko. Muusa jox ko Yusha ne ko gàddul jën bi ñu dem. Yusha ànd ak moom. Bi ñu doxee ba sonn noppalu, fi ñu noppaloo jot faa nelaw, foofu la jën bi fëggatoo direeku dugg ci géej gi. Nelaw nañ, Muusa tiite ci nelaw jóg fëgg Yusha ne ko nañ dem. Loolu moo tax Yusha fàtte jën ba. Ñuy dox di dox di dox ba tisbaar, xiif dab leen. Bi leen xiif dabee, Muusa ne ko aatina gadaana laqad laqina min safarina hada nasaba. Ne ko indil suñu jën bi ñu lekk ndax fi mu ne xiif nañ. Ci la Yusha tiit ne ko fa ma tëddoon falaa ko fàtte, seytaane rek moo ma ko fàtteloo, waaye li ma toog yépp mi ngi sama xel mi. Muusa ne ko zalika ma kunna nabghi, loolu lañ doon ut. Fi ñu dem ba jën bi gisatuñ ko, nañ dellu. Bi ñu delloo ba agsi, gis fi Yusha tegoon jën bi, jën bi watatu na ba dugg ci géej. Loolu mooy ndaw loolu àndoon ak Muusa mooy Yusha. Yusha nag dafa bëri taxawaay ci dundam ak dundu yonent Yàlla Muusa ak Haarun. Turam kan moo ñu ko wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na huwa wa fataahu Yusha Ibnu Nun. Kon turam ñëwul ci alquran, junju nañ ko, waaye turam ñëw na ci as-sunna al mutahhara. Mbokk yi, Yusha léegi moo des di dund moom ak banu Israil. Dundam nag muy dundub jafe-jafe, comme ni Muusa dundee jafe-jafe ak banu Israil. Ndax xam ngeen ni Muusa ak Haarun dañoo digaloon banu Israil ci sët yi ne leen nañu préparé ngir xeex ak jabaabira yi, muy aljabaarin, Bu ko defee, ginnaaw bi ñu jógee ci ngëlmaande li ñu gëlëmoon, te ngëlmaande loolu nekkoon 40 at, 40 at banu Israil gëlëm nañ ko, xàmmeetuñu baytul maqdis, mënatuñoo gis bunt bi, dañu koy romb waxtu wu nekk. La ko sabab nag mooy sàggan bu ñu sàgganee seen diine, moo tax borom bi subhaanahu wa taala nattoo leen lool. Bi ñu demee nag ba loolu dañ, ñu war a dugg, dañoo bañ ne duñu dugg. Bañ boobu ñu bañoon nag, Yusha moo doon wax ak ñoom, ndax banu Israil bëggoon nañu Yusha, déggaloon nañu ko. Moo tax saa bu Muusa amoon jafe-jafe ak ñoom, bu Yusha waxee dana daal di tane. Léegi nag Muusa ne leen nañ leen dugg xeex ak ñi, ñu libéré baytil maqdis. Bi mu ko waxee, banu Israil ñépp bañ, ne ko ñun duñu xeex ak ay ponkal yu toll nii. Fadhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaaidun. Ne ko Musa, yow daal bu dee Yàlla moo la sant xeex bii, àndal ak Yàlla ngeen dem xeex, ñun xeexuñu fen, ñun demuñ. Kon banu Israil ñooy xeet bi gën a bon, lu kenn musta wax ñoom ñoo koy ñemee wax. Bi mu demee nag ba diir, Haarun génn àdduna. Haarun moo njëkk faatu yonent Yàlla Muusa. Yonent Yàlla Haaruna gaañu na 3 at, Muusa alayhi salaam doog a gaañu. Bi Muusa gaañoo ba ñu suul ko nag, foofee la Yàlla yónnee Yusha Ibnu Nun, def ko yonent, def ko mu nekk xalifab yonent Yàlla Muusa, muy taxawee li Muusa doon taxawee, di jàngale li Muusa doon jàngale, di jiite banu Israil, di leen jubbanti. Waaye diir bi nga xam ni Yusha nekk na ko ak banu Israil, diir bi yàggut, ñu bari ci banu Israil di dee benn par benn. Noonu lañuy faatoo ba daanaka xaw a jeex, mel ni Yusha moo ci des ngir continuer mission bi. Ginnaaw Yusha kenn des muy Kaalib. Bi mu ko defee nag, Yusha nag préparé wat jëm baytul maqdis ngir ànd ak lenn ci banu Israil, ngir ñu war a ubbi ji baytul maqdis, ndax bi ko Muusa bëggee dañoo bañoon. Yusha wax ba sonn, ñu ne ko Muusa na ànd ak boroomam xeex. Léegi nag mag ñi ëppoon te bañoon, mag ñooñu dee nañu ginnaaw Muusa. Ñan ñoo fi des? Seeni doom, seeni jarbaat, seeni sët. Ñooñu nag ñoom it am ñu ci déggal Yusha. Jëlee nañ ci xadiisu Abi Hurayra, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, loolu ñëw na ci Muxtasar Ibn Kasir, yonent bi nee na am na ab yonent ci yonent Yàlla yi boo xam ni mës naa wax aw xeetam ne leen damay dem xeexi, waaye ku bëgg a ànd ak man ñetti condition yi laa tëral, ku ko nangu nga ànd ak man ñu dem xeex pour ubbi baytul maqdis, libéré ko ci loxoy jabaabira yi. Gaa yi ne ko ban ak ban la? Mu ne leen laa yatbauni rajulun malaka bida imraa wa huwa yuridu an yabni biha wala ma yabni biha. Ne ko nag première condition bi mooy bépp soldat Bu bugg ànd ak man jihaad, sama première condition pour nga ànd ak man mooy du fekk ni da ngay doog a takk jabar. Kuy doog a séetu kenn du ko yóbbu guerre, kuy doog a takk jabar kenn du ko tukkiloo, kuy doog a am jabar kenn du ko teelu yàgg. Lan moo tax? Kuy doog a takk jabar dof lay doon, xel mi ci jabar ji rek lay nekk. Soo ko yónnee fu sori mu mere la, boo ko yónnee tukki am ngab noon, boo ko dugalee ci xeex mooy doo am xeexkat, doo am jàmbaar. Ndax ki xes ba am jabar moom xalaatam yépp nekkatul lu dul xelam ci jabaram la nekk ak séetu. Moo tax mu ne leen képp kuy doog a takk jabar moom di waaj a séetu bokkoo ci ñiy ànd ak man. Loolooy benn condition bi. Mu ne ñaareelu condition bi, kenn du ànd ak man fekk dangaa jënd ab jur, aw jur boo jënd di yafal. Maanaam kuy yafal du ànd ak man, ndax kuy yafal aw jur, yore aw jur ñu commencé ëmb, sa xel nekk ci jur gi, moo ku takk jabar yam. Waxtu wu nekk yaa ngi xaar bis sàngam xar yi am doom, bëy yi am doom, compte bi yokku. Kon kooku boo ko yóbboo guerre, su demee nit ñi di rayante, xelam day nekk ci xar ba wasin na wala wasinu. Dama toog ba ci yàgg ma ne wallahi borom laadum yii boo jàngatee xissa bi di nga xam ne nit alal da koo gëm. Gis nga ko? Ñu ne waaw, loolu mooy ñaareel bi. Mu ne ñetteelu condition bi moom mooy kenn du ànd ak man fekk yaa ngi waaj tabax sa kër. Kuy waaj a tuxu mënta dem guerre, kuy waaj a tuxu mënta dem xew, kuy waaj a tuxu amul itte. Kon kuy waaj a tuxu di waaj a tabax këram du dem. Kon ñett yi la tëral: kuy séetu na fi des du dem. Képp koo xam ni jula jur nga di jaay ak jënd ci ab jur doo dem. Ñetteel bi, kuy doog a sanc kër doo dem. Léegi nag bi mu tànnee ñi loolu amul ba pare, ñu préparé yor seen arme, diggante bi ñuy waaj pour dugg baytul maqdis, jant baa ngi waaj a so. Te ñaari mbir, Yuusa ñii mu doog a yore ay nouveauté lañ ci guerre, miinuñu xeex. Boo leen xeexloo guddi dinañu leen rey, duñu xam xeexu guddi. Kon li mu bëgg mooy xeex bi na nekk bëccëg. Ñaareel bi, soo duggee dëkku jàmbur di xeex ak ñoom guddi, ñoom danañu am fu ñu làqu te doo ko xam, mën nañ la créer ay embuscade. Moo tax bugg ko. Ñetteel bi mu ne xeex guddi wóoru. Léegi nag bi mu ànd ak armeem dem bay jub baytul maqdis, nga xam ne li des mu dugg bariwul, jant baa ngi jëm ci so, te bu jant bi sowee du bett jabaabira yi, te da leen a bëgg a bett balaa ñuy pare di jël seen arme fekk mu jaxase leen. Su timis jotee rek baytul maqdis daa am bunt, dañu koy tëj. Suñu ko tëjee, boo ñëwee di fëgg, ñu xam ne ay xeexkat ngeen, ñoom danañu dem jëli seen arme préparé xeex ak yow, te ay xeexkat lañ, jàmbaar lañ. Kon gis nga plan stratégique bi mu tëral. Léegi nag lan mooy keemaan bi foofu? Yusha bi mu ñëwee ba jub baytul maqdis, seen jant bi di waaj a so, Yusuf wëlbati ko nag tàllal loxoom wax ak jant bi, mooy ki ko njëkk a def ci ñi Yàlla bind. Mu taxaw ne allahumma, li mu njëkk a wax jant bi mooy innaki ma'muura wa ana ma'muur. Joxoñ jant bi da ko yee jant bi, dañ laa jox ndigal, jox ma ndigal, dañ laa sant mission, jox ma mission. Léegi nag ñaan ne allahumma ahbisha alayna, Yàlla maa ngi ñaan nga teel ñu jant bi, timis bañ a jot. Maanaam Yàlla téye temps bi, ndax Yàlla munu ko? Aha kay. Bi mu ne jant bi dañ laa sant, sant ma sa mission yaa ngi koy def, dama bëgg a def sa mission, ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga teel ñu jant bi ba du so.
Ndax ñu mën a doxal sa mission. Yàlla subhanahu wa taala teel ko jant bi, muy timis di waaj a jot, fekk jotatul. Waxtu wi moom mi ngi dox, waaye timis jotul. Bi mu ko defee, Yusha dajale jur gi ñu yoroon. Bi mu ko dajalee, ne leen nañu xaar, lépp lu ànd ak man lu nekk alalu sàcc du barkeel. Bi mu ko defee nag, xam nga banu Israël daawuñu lekk jur. Daanaka xeet yi ñi ñu daganal jur ci ñoom presque ñun la, xeetu Muhammad, xar, bëy, yooyu presque ñun lañ ko daganal li ci ëpp. Bi mu waxee loolu nag, na leen jur gi am na loo xam ne alalu sàcc la, ñaan Yàlla safara ñëw daa di lakk jur gi yëpp, jur gi jeex. Yusha ànd ak aw nitam ngir war a dugg, war a xeex. Waaye mbokk yi, gis nga saay-saay, saay-saay ak ragal ñoo yem, boo takkee bët yi xol bi di gis. Loolu nag dal leen, bu ko defee nit ñi commencé ragalaat, bañ ne bu ñu xeexee mën nañoo am fitna. Li ngay njëkk jàng ci yonent Yàlla Yusha mooy ku am xel la. Stratégie bi mu tëral, boo ko seetloo, jot naa ko wax ci biir dars bi. Bi jiitu mooy du ànd ak man kuy doog a céetal, ndax kuy doog a céetal njëriñam bëriwut, day bëri gëmmentu, day gaaw a sonn, fu mu toog day nelaw. Lan moo tax? Guddi gi yépp daanaka du ko nelaw. Kon ku mel noonu boo ko yóbboo jox ko arme, boo moytu day yore arme bi gëmmentu, ñu rey ko far mu jeex nag. Kon moom nañ ko bàyyi mu toog ba xelam dikk, su xelam dalee ñu doog koo delloosi. Ñaareel bi jula, kuy yar ab jur ba jur gi toll ci am doom, nga xam ni foofu yaa ngi toppatoo jur gi di leen defar, kooku it amul jot. Ñetteel bi kuy tabax kër. Kon yonent bi yonent la boo xam ni bu Yàlla may ak yeewu la. Beneen bi, xoola keemaanu wax ak jant moo ko njëkk a def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bi wér mu ne: maa hubisat shamsu ala basharin qattu illa ala Yusha Ibnu Nun layaali saara ila bayt almaqdis. Nee na musuñee téye jant bi ngir kenn axanaa Yusha, mooy jamono ba muy waajal geeram boobu. Kon Yusha bëggoon na gañe geer bi, bëggoon na doxal mission, moo tax mu wax ak jant bi ne ko: dañu la sant, man dañu ma sant. Li ñu la sant yaa ngi ci, waaye li ñu ma sant man it maa ngi ci bëgg a nekk. Kon nag yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga teel ñu jant bi. Boo ñu teelee jant bi, insha Allah ñu mën a dox suñu dox. Beneen bi, gis nga lan la Yusha Ibnu Nun waxoon ay nitam, ne leen su ngeen di dugg Baytul Maqdis, ay bàkkaarkat ngeen, na ngeen tuub, na ngeen sujjóot. Su ngeen sujjóotee, wa qulu xitta naghfir lakum xataayakum. Borom bi nee na bu ngeen di dugg, nee leen: Yàlla, ñoo ngi ñaan nga jéggal ñu suñuy bàkkaar. Loolu moo nekk astaghfirullah ci ñoom, mooy xitta. Banu Israël saay-saay lañ. Bi ñu ñëwee jub Baytul Maqdis war a sujjóot, kenn ku nekk dëpp benn wàllu jë, sa beneen bët di xool feneen. Au lieu que ñu wax xitta, waaye ñoo nga naan xinta. Xinta ci seen làkk mooy raisin bu ñu boole tàndarma ak lem, gato la ñoom bu ñu bëgg lool, moo tudd xinta. Ñoom ñu ngi war a jéggalu Yàlla, ne ko jéggal ñu suñu bàkkaar, ñu ngi ko naan Yàlla may ñu gato. Kon xeet bu saay-saay mooy banu Israil. Ba ñu duggee nag, moom Yusha dugg si na ak mbooloom, Daa di xeex ak jabaabira yi, daa di leen not, continuer ab mission bi mu nekkee ñoom nag ci Baytil Maqdis. Yàggut dara, borom bi mottalil ko li mu doon dox. Moom Yusha, Yàlla dogal mu faatu, génn àdduna. Moom bi muy génn àdduna mi ngi am 127 at la Yusha dund, 127 at. Kon dund na diire bu yàgg ginnaaw yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Loolu mooy dundu Yusha. Ngeen baal ma, damaa xasoon ba wax ne dañuy def dars. Yàlla xam ne maa ngi wax nii di ñaq ni dama xaw xamul, dama pali xaw ma. Incha Allah ñu tënk dars bi fii rek ba bii di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.